Mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci bis bu am solo bi xam ni Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim doon na ko amee la ca Louga loo muy doxu mbégte mi. Nga gis nag ñu fekk woon fi jàmbaar ji nag Serigne Fallou Fall di mag di Serigne Mahmadane, Serigne Alla Lamine Ngoog, Serigne Cheikhouna Gueye, Serigne Cheikh Ami Dieng, Serigne Fallou Diagne ak Serigne Balla gaay yëpp ñu gunge Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim ak Serigne Pape Fall. Ñu gis teertu bi xam si nii Serigne Galas Fall ànd na ak waa Louga, ñu teertu ko jàmbaar ji Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim ngir bis bu am solo bi xam si def na ko muy doxu mbégte mi. Heure bu safar teeroo rek xel yëpp dem ci Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim. Gis nga convoi bi ni mbokk yëpp àndandoo ngir teertu Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim, muy tertu bu am solo. Bis bii bis bu am njëriñ la, bis bii bis bu mat di bàyyi xel la, ndax jàmbaar ji Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim Cheikhul Khadim rek moo ko ñor, bale si buri Serigne Mbàkkeem rek, Mbàkkeem maaram rek moo ko ñor. Looloo waral nag mu àndoog xarit, mbokk yi, wëllëre yi, ànd jàmmi, waaye feggu ak Serigne Baye Cheikh Niang géeru Cheikh Modou Fadal Mbàkke teewaay bu am solo bi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ak animation bi incha allah rabbi ba ci kanam ñu gën a ñëw ci yaatal bi. Gis ngeen fi ñu jaar, jaar nan Daara Muxti, jaar ci xëy fasanti ko yi ngir ñëw ci Louga loo isay nag ñoo ngi Louga ànd ak convoi bi. Kon mbokk yi, ma wane leen ak convoi bi. Cheikh Ami Dieng borom démb bi moom noonu day yéeg ci moto Serigne Mahamadan Fall ci taxawaay bu am solo bi, taxaw bi xam ni taxaw nañ ko ci bis bu am solo bi. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen ak animation bi Serigne Fallou Diagne, jaajëf.
Ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbàkke andeysaan karama ki xaru baaxaat wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow ku dul yow Sëriñ Tuuba Mbàkke andeysaan wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow laa ilaaha illallaah borom njaareem ku dul yow da daasal boo ka dagge kër ki ngëm di alke ka yàqante ka fadde kërëy Tuuba Mbàkke andeysaan Mbàkke ndeysaan bu lislaam defoon ab tool ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbàkke andeysaan karama ki xaru baaxaat wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow ku dul yow Sëriñ Tuuba Mbàkke andeysaan wilaya ki mbooti xool leen masa am sal boow laa ilaaha illallaah borom njaareem ku dul yow da daasal boo ka dagge kër ki ngëm di alke ka yàqante ka fadde kërëy Tuuba Mbàkke andeysaan Mbàkke ndeysaan bu lislaam defoon ab tool ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbàkke ndeysaan karama ki xaru baaxaat wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow ku dul yow Sëriñ Tuuba Mbàkke ndeysaan wilaya ki mbooti xool leen masa am sal boow laa ilaaha illallaah borom njaareem ku dul yow da daasal boo ka dagge kër ki ngëm di alke ka yàqante ka Fadde kërëy Tuuba Mbakke ndeysaan Mbakke ndeysaan. Bu lislaam defoon ab tool ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbakke ndeysaan. Karama ki xaru baaxaat wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boo ku dul yow Sëriñ Tuuba Mbakke.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ay lay borom njaareem ku dul yow da daasal boo ka dàkke kër ki ngëm di alke ka yàqante ka fadde kërëy Tuuba Mbakke ndeysaan.
Mbokk yi, ci noonu nag ci lañ agsee ci màkkaat mi nga xam si ni fii la ñu dalal fi jàmbaar ji Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim, mu feggu ak ay mbokkam, feggu ak ay taalibeem, feggu ak ay xaritam, feggu ak ay wëllëreem, ngir bis bi nga xam si nii ganasi na ko Serigne Fallou Fall ak waa daayira bi nga xam si ni moo fondation Cheikh Ahmadou Fadal ci taxawaay bu am solo bi. Gis ngeen mboolem mbokk yëpp ak xarit yi, mboolem koñ bépp génn nan teeru jàmbaar ji Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Gis ngeen fu nekk nit jóge na fa ngir barkeelu ci jë, fu nekk nit jóge na fa ngir barkeelu ci jàmbaar ji muy sërëb Serigne Aliou Ndiaye Guédé bi. Kon mbokk yi, xam naa dañ leen di bàyyi ak animation bi ngeen wéy di doxal. Ginnaaw bu li jàllee nag, dañ leen indilaat li nga xam te ni mooy dox bi nga xam ne Serigne Modou Ndiaye dox na ko ak waxtaan wu am solo bi nga xam te ni waxtaan na ko ci bërëb bii ju Louga. Kon mbokk yi, wéy leen di ànd ak seen bii di Gueoul Noble TV te abonné te partagé, ndax lu am solo ngi nii.
Borom njaareem ku dul yow da daasal boo ka dàkke kër ki ngëm di alke ka yàqante ka fadde kërëy Tuuba Mbakke ndeysaan. Mbakke ndeysaan. Bu lislaam defoon ab tool ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbakke ndeysaan.
Nee naa la boo demee guddi Kazu Rajab, màggalu Cheikh Amadou Fadal, sa kër maam Guèye, sëñ Cheikh Aliou Guèye, xam nga la nga fay daj, xam nga la nga fa xal tàntee bari na, waaye ku bàyyi ko njàmbur xam na bu ñëwee ci yow fu muy jëm si. Kon bis baa ngoog, dalal ak jàmm, nga añ ba xéwlu ba noppi. Mbàkke, buñ la jiinee njaay ba yóbbu la ci cérémonie bee, daan xam ne fi nga ñëw ak fi nga ñëwoon ak ñi ngi fi ñëwoon, ñi ngi fi ñëwoon, bàyyiwoo fi kenn ko tese di ñëpp, kenn woppul. Nee naa ñëpp kenn amu ci problème bañ, ñëpp daañ fekk daan teew si jotaay bi. Njaay, lu la neex defal, njaay xéwlul.
Waaw góor, waaw góor, waaw góor.